Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Daanaka jamono guñ toll nii moom ministre de l'intérieur daal dinay génnal li nga xam ni moo di ab arrêté ki préparation élection législative anticipée ñu war a da dëdmal. Loolee sax tax na jamono guñ toll nii moom mi nga xam ni moo di promoteur bi di wuyu turu Aziz Ndiaye daal dinay bëgg li nga xam ni moo di ak MMA am ci mim réew di Sénégal ci diggante ki nga xam ni moo di Reug Reug ak ki nga xam ni moo di Ngannou. Loolee sax dañu daal di njëkkee fi nga xam ne tey jii moo di jamono guñ toll nii ak arrêté bi nga xam ni moom ministre de l'intérieur bi la daal dina koy génnee ngir kat daal di gën a yaatal li nga xam ni moo di sécurité publique bi, ngir kat daal di fexe la tout ba mën a ñu mën a maytu li nga xam ni moo di trouble à l'ordre public ci gën a jamono gi nga xam ni ñu ngi ci préparatoire li jëm ci wàllum élection législative anticipée yi yemoo dimanche le 17 novembre 2024. Ba tax na ñoom autorités yi daal di xamle jamono guñ toll nii daal dinañ xamale ak décider ngir kat daal di xamle bu baax a baax dinañ am leen autorisation yi nga xam ne def nañ ko jëmee ko ci li nga xam ne ñoo ko daal di yelloo ngir kat daal di amal benn li nga xam ne ci place saa su ne ñu daal di placer li nga xam ne moo di ay interdiction teg ko ci lenn ci gox goxaat yu uute yi, rawat na ci mim réew di Sénégal. Waaye teg loolee mën nañ ne ci rawat na dem geeg dikk yi ci fi nga xam ni moo di région yi daal di uute, ci rawat na ci dëkk dëkkaat yi. Ca loolee sax tax na moom ministre de l'intérieur daal di xamle jamono guñ toll ni mesure bi nga xam ni moom lañ daal di jël nekk na li nga xam ne dinañ ko daal di appliquer samedi le 16 novembre 2024 ci minuit, rawat na jàpp dimanche le 17 novembre 2024 ci minuit. Loolee sax li waral li nga xam ni dem beeg dikk bi dinañ ko daal di dakkal ci lépp loo xam ni oto la wala ak nit yi nga xam ni dañuy daal di génn, rawat na génn fi nga xam ne wala ci yenn ci tund Dakar yu Njaay ak fu mënta demee. Ca loolee daal di xamle boobu le mbir nag ne ak interdiction bi nga xam ni dina nekk yemoo 24 heures la 24 heures yemoo le 16 novembre jàpp minuit ba le 17 novembre jàpp li nga xam moo di minuit. Ci loolee mën nañ ne lii nag daal dinañ xamle bokkuñu ci benn yoon muy ay véhicules yi nga xam ne dafay nekk véhicule oto yi nga xam ne day nekk auto d'urgence wala yi nga xam ne ay ambulance la ba jàpp sapeur pompier ak yu ni mel. Ba tax na loole ak yi nga daal nañ xamle force de défense et de sécurité yi di force de l'ordre yi dinañ jël lépp lu war ci ñoom ngir kat daal leen jox ñu mën a di wéy di wëy fi nga xam ne moo di ci tund yi la yor Sénégal gile. Loolee sax tax na ñu daal di xamle jamono guñ toll nii bépp personne bi nga xam ni daal nañ xamle ñoom ñoo war a am boobule autorisation dinañ ne nekk ñi nga xam ni saa su ne ñi ko war a daal di joxe dinañ nekk ñi nga xam ne ñoo ko war a daal di joxe boobule autorisation dina nekk ay ñi nga xam ne ñu daal di compétence lañ, ñi nga xam ne ñoo war ñoo ñoom ñi le ñoo nekk nit ñi nga xam ne ñu daal di faroo ci boobu le mbir lañ. Waaye ci loolee sax nekk na jamono guñ toll nii moom nag mesure bi nga xam ni jamono guñ toll nii daal dinañ koy jëlal dina nekk li nga xam ne duñ ci bàyyi kenn, waaye lépp lu ci mënta am dañ bëgg a daal di def lépp ci Sénégal gile ñu daal di teg lépp ci yoon rawatina ci askan gile. Waaye nag daal di mën a maytu lépp loo xam ne rassemblement la doon wala déplacement bi nga xam ne saa su ne dañ koy gis mu nekk déplacement de masse. Waaye nag ci loolee daal di xamle jamono guñ toll nii mën nañ ne képp ki nga xam ni daal dinañu prêt daal ngay prêt ngir perturber li nga xam ni moo di li ni mel wala nga bëgg fi indi leen li nga xam ni day uute loolu ñoom nag dinañ jàmbaarloo ak yow bu baax a baax. Waaye daal dinañ xamle bépp nit ku nekk wala ak oto jamono gi nga xam ne respecté wul li nga xam ni moom interdiction yooyu lañ daal di amal yemoo samedi ci minuit jàpp dimanche ci minuit, mën nañ ne bépp sanction bi nga xam ni bu li war état bu Sénégal rawat na justice bi nga xam ni war na ñi nga xam ni ñoo service bu am compétence na daan dinañ daan sa kaw bu baax a baax ak lu ci nga xam lu mu ci war a mën ànd la ci ay lépp lu mu mën a doon ci amende ak lu nu mel. Ba tax na jamono guñ toll nii moom promoteur bi la di wuyee turu Aziz Ndiaye daal dinay yëglu ngir kat daal di xamle jamono guñ toll nii teg na ci table bi lu yemoo ci 1,5 milliard ngir kat organiser ak MMA foofee nga xam ne moo di jam ñaajo. Loolee mu nekk acte bi nga xam ni jamono guñ toll nii dina dox ci ki nga xam ne moo di Reug Reug, waaye nag dina dox ci ki nga xam ni moo di champion boobu lee. Waaye nag daanaka jamono guñ toll nii moom Aziz Ndiaye daal dina xamle ginnaaw ba kii di Reug Reug daal di amee li nga xam ne moo di champion du monde ci poids lourd li nga xam ne moo di one side one champion side, mu nekk Reug Reug bi nga xam ni jamono guñ toll nii histoire am dugg na ci beneen taarix. Waaye nag jamono guñ toll nii ginnaaw ba rencontre bi nga xam ni sam moom mii daal na koy am moom Camerounais bi François Nganu mu nekk foofee nga xam ne moo di Dubaï, daal di ginnaaw bi ñu félicité moom mi le Reug Reug ak lu ni mel. Waaye kat ancien footballeur bi le di footballeur international français di wéy tur Mamadou Sakho, Aziz Ndiaye daal di ne xamle moom promoteur bi le pare na, bëgg na bu baax a baax ngir kat daal di jaayat Sénégal gu yees, te daal di jaayat Sénégal gu yees, waaye jële jaayat beneen Sénégal gi nga xam ni saa su ne lépp lu ñu daal def lay nekk li nga xam ne lu jëm ci fësal suñu bopp la bu baax a baax, ngir kat daal di ne taxawal ngir daal di joxe lu toll 1 milliard, 1,5 milliard de francs CFA, ngir kat daal di taxawal ngir tax daal di joxe 1,5 milliard ki loolee combat bu nga xam ni moom bëgg na ko def, daal koy organiser ci ki nga xam ne moom Aziz Ndiaye nekk ki nga xam moo di patron Albourakh Production. Jamono guñ toll ni pare na bu baax a baax ngir kat di ñaari mbër yi la su fekkee ni d'accord nañ boobule mbir, boobule événement dinañ ko daal di amal avril 2025 fi nga xam moo di stade Abdoulaye Wade nekk foofee nga xam ni moo di Diamniadio. Waaye lu ci mën tax am ba xam dinañu xool naka la waanit di mujj ak gëtam, ndax kat ki la di Reug Reug yàgg naa tëkk bu baax, yàgg soxla ki nga xam ni moo di mbëru Aziz Ndiaye bi la di Balla Gaye 2 champion moom gaynde ba foofee nga xam moo di Guédiawaye. Waaye daanaka mën nañ ne combat boobu mësul la am benn yoon. Saa su ne dañuy gis ni kon tey ji la lan la avantage wala ban avantage la Aziz Ndiaye am ba tax mu bëgg a organiser ñaari combat yi le. Loolee nag dinañ ci xam dara du yàgg. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat lu fi information xibaar ñu leen ko indil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.